Asalaamaaleykum mbokk internet Sénégal 7, saa su nekk ñuy ànd ak yéen ak mbégte, contentement ak fierté, di leen déwéni ci nag, di leen baalu àq ci koor gi. Baal nañ leen, baal leen ñu, Yàlla nañ Yàlla boole jéggal. Ñu fekk ko ay déwén yu baree baree bari te rafetu fekkin. Lépp lu ñu jaamu Yàlla ci weeru sel wi, Yàlla nañ ko Yàlla suñu Borom nangul. Di daal di ziar rek ñi nga xamante ni ñoom la caabi féete ginnaaw, di leen jaajëfal bu baax a baax a baax, di leen nuyu te li leen fa dugal Yàlla na leen fa génn ci barke Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Di nuyu ñi nga xam ne ñoo tëdd ci lalu hôpital yi, di leen ziar bu baax, di wax Yàlla na Yàlla fëgg seen bopp. Di daal di nuyu nag ñi nga xamante ni ñu ngi ci kër yi te daal di tële wala ñu lottu feebar daaneel leen, maa ngi leen di ñaanal Yàlla na Yàlla fëgg seen bopp. Di ziar Serigne Mountakha Mbacké Bassirou, mu yàgg fi lool Mbacké Balla te ànd ak wér. Waaye damay dugg ci waawan, di daal di nuyu rek Serigne Mbaye Sy Mansour, di ko jox yéegu waayam moom it mu yàgg fi lool te ànd ak wér. Noonu laay duggee Kaolack, jaar Ndiassane, waaye nag daal di ñëw fii ci Yoff di ziar ñëpp, daal di béggee rek ñi nga xamante ni ñoo ñuy seetaan saa su nekk. Nee naa la tey nag émission bi day ala dawme, ndax nee naa la koor gi la ñuy ànd ak yéen. Lépp loo xamante ni nii rek actualité la ci jéeg ji, dañ leen ko jël tegal leen ko ci table ji. Lépp loo xamante ni tamit jéeg jaa ngi koy def te warul, ñu daat leen koy tegal tamit ci table ji. Ku nekk rek Yàlla nañ ci gis boppam te Yàlla na ci jële njariñ. Waaye nag du ma ci wéet benn yoon, dama ci ànd ak sama yaay Rama, docteuru jéeg ji, nga xamante ni nee naa la lu mu wax loolu la jéeg ji bëgg, te nee naa la conseil bi mu joxe rek moom la jéeg ji di def. Tubaarkàlla, yaay booy, maa ngi lay nuyu bu baax a baax a baax te di la déwénati ci koor gi.
Fekkee déwén.
Baal ma àq sama yaay.
Baal naa la, baal ma.
Yàlla nañ Yàlla boole jéggal.
Maa ngi lay nuyu yow it, di la ziar, di la fay, di la tatagal ci weeru sell wi. Ndax macha Allah, liñ naan ko gërëmul nit doo gërëm suñu borom. Maa ngi lay sant bu baax a baax a baax.
Maa ngi la koy delloo.
Di la déwénati, di la nuyu bu baax a baax a baax, di la def sa yéeguwaay. Sama doom.
Wallaay.
Sama rakk, waaye sama xarit.
Wallaay ndeysaan.
Macha Allah.
Wallaay sama yaay ji.
Di nuyu mbokk internetu Sénégal 7, di leen ziyaara, di leen baalu àq, tey baal ñëpp àq. Di ko njëkkee ci kër gi. Macha Allah, di ko njëkkee it ci borom kër gi, muy Pape Ngagne Ndiaye ak ay soxnaam. Maa ngi leen di déwénati, di leen ñaanal Yàlla, li ngeen bëgg ci Sénégal 7, Yàlla na ko suñu borom def.
Allahumma
ci barke yonent bi alayhi salaatu wasalaam.
Amin, allahumma amin.
Di ñaan Yàlla, lépp loo xamante ni si bëgg nañ ko ci personnel bi, Yàlla nañ ko suñu borom may.
Allahumma amin.
Maa ngi ziar ñëpp, di baalu àq ñëpp, waaye di baal ñëpp àq. Macha Allah. Mën naa ne ñun sax xëy na, man sax boog, man maa leen sax amel àq, waaye ñoom amelu ma àq, ndax ñu Baax lañu, macha Allah.
ñun Rama. Ndax léeg-léeg nga wax loo xamante ni nii day vexé nit, wala léeg-léeg nga wax loo xamante ni yaa ngi gaañ nit ki te yëgoo ko.
Te yëgoo ko.
Kon dañuy ñaan mbokk internet yépp ñu jéggal ñu.
Képp kuy suivre suñu émission bi Jaljali, ñu ngi lay jox loxo, di sukk ci yow, di la baalu àq bu baax a baax a baax, di ñaan Yàlla nag, Yàlla nañu Yàlla nangul suñu koor.
ñu ngi lay Allahumma.
Yàlla bu mu doon suñu mujjantul koor, Yàlla nañ ko yàgg a woor ci bismillahi rahmaani rahim, génn ko ak alhamdulilahi rabbil alamin. Ziar naa ñëpp, waaye nag di sant bu baax sama jabar Aïssa Rassoul.
Macha Allah.
Yow xam nga, man xam naa, suñu borom xam na.
Macha Allah.
Bàyyi naa la ak Yàlla weeru koor gi.
Waaw, sama yaay Rama, docteur jéeg ji. Waaye damay ziar tamit bu baax a baax ki nga xam ne mooy Fatou Gallo Ndiaye, madame Kane. Boo leen gisee tey cuub bi taaru rafet lool, dafa dem ba fi nga xamante ni fa la ñuy jaayee cuub yi, daal ci jëndal daba ceene ni ko sañseel ba mu neex la, defee ko émission Jaljali. Su ma nuyoo Fatou Gallo nag, damay nuyu jigéenu Jaañ Naar gépp, ndax nee naa la ku nuyu rek suñu présidente boobu, da ngay nuyu waa kër gi yëpp. Maa ngi leen di nuyu, di leen ziar, waaye nag du nuyu ñenn ci man, ki nga xamante ni mooy Fota Jongu, maa ngi koy nuyu di ko ziar, Jongu maa bur séeréer, si la ko dag Baye ma Ndiaye. Waaye nag damay nuyu Aji Ndiaye mi nga xam ne moom la ma Yàlla booleel, di leen nuyu bu baax a baax, di leen sargal te di leen gërëm, di leen wax ni leen rek koor gi maa ngi leen ci baalu àq, di leen ci déwéniti, di déwéniti képp koo xamante ni rek Rama, nee naa la yaa ngi ñuy bàyyi xel, ndax nee naa la émission bi dañ koy bàyyi xel bu baax a baax a baax a baax. Kon nag yéen ñi nga xamante ni yéen a koy xaar di ko capté, nii rek la émission bi. Waaye yaay booy, dañuy daal di xuus rek tey dugg ci thème bi, ndax nee naa la weeru koor weeru ngëneel la. Jeeg bi nga xamante ni yaa ne ci biir kër gi te marqué woo ci sa empreinte, yaa koy yëg. Waaye jeeg bi nga xamante ni yaa ne ci biir kër gi ni yàcc ni yasar ba mburu mu gajaf tane la, yaa koy yëg. Tey nag lépp day leer, sama yaay koy leeral. Ku jéggi ci biir kër gi ci weeru koor gi, sama wujj wi aye na tey, lii la togg daa dressé, bu subaa mu bëgg koo def te doole yemul, mu indi kujje, dem ba indi parparloo goo xamante ni nii réew mi ci boppam ak jeeg ji ci boppam ñu ngi koy jooy. Lépp lay leeree fii ci émission Jaljali. Sama yaay, kujje gi nga xamante ni moo nekk ci biir kër yi ci jeeg ji ci weeru koor bi.
Macha Allah, Tem bu amati solo. Bu jeeg gi war a bàyyi xel. Muy kujje gi ci biir kër gi. Gis nga, suñu borom dafa bind te yemalewul. Waaye suñu borom dalaa dafa dane góor ñeent, jigéen benn. Bu ñu doonee ñeent ci biir kër gi sax, nañu ànd bokk ndey bokk baay. Wàññiwul dara, rawatina ci weeru koor. Weeru koor day weeru ngëneel, di weeru jéggal, di weer woo xam ne macha Allah, keroog dañ ko wax fii daan ni jeeg bu ci ne, waxaat nga ko léegi, war nga ci marqué sa empreinte. Te muy dëgg. Waaye jeeg bu ci nekk war ngaa jox sa moroom loxo. Te li nga yéene sa bopp nga yéene ko sa moroomum jeeg. Rawatina mu ne ca biir kër ga. Dangay def te sa jëkkër tax, dangay def ngir sa goro, dangay def ngir say njëkke, defal tamit ngir nawle bi la suñu borom booleel mu nekk ci biir kër gi. Aayul.
Aayul.
Yàggul. Weeru koor yàggul.
Weer kese la keroog.
Xam nga keroog
kumte da nga ne ma daba um nañ.
Damay la jeex na.
Nga ne ma waaye suba la ñuy wori.
Waaw.
Man la yaay lu tax nga ne ma bu dee li ñuy séntu ay at mooy gaaw jeex, ma sama li ñuy séntu weer.
Dëgg la.
Kon koor gi jeex na ba noppi, nga la waay na rafet.
Fi ne gannaaw suba la korite, jeex na ba pare.
Wallaay dëgg la.
Jeex na ba pare. Kon na rafet. Rafet gi mooy lan? Daa am léegi loo wax. Yàlla dafa bind te yamalewul. Jéeg ji nañu muus te nite. Dama koo yàgg a wax. Chaque jour ma di ko wax te duma jóg ci di ko wax, ndax yàllaa ma ko sédde. Ma toog di wax, ñu di ma déglu.
Wallaay dëgg la.
Macha Allah. Kon war naa mën a wax, war nañoo mën a wax.
Waaw, ku Làmmiñ rek boo noppee rafet.
Nañu wax. Boo noppee rafle. Te moom laa woddoo tarkal.
Wallaay dëgg la.
Moom laa woddoo de. Làmmiñ wi moom laa woddoo, ndax moo ma solal sax lii tey ma sol.
Macha Allah.
Kon làmmiñ wi, kon làmmiñ wi la.
Ak man mii toog.
Waa, mi ngi noonu. Waa, kon mi ngi noonu.
Dëgg la.
Xam nga dafa am loo xamante ni si dama ne la ku jéggi ci biir kër gi. Jeeg ji nañu nite, nañu muus. Bu ci tax, bu mu tax kenn di ci yàq sab sëy, bu mu tax kenn di ci xuloog sa jëkkër, bu mu tax kenn di ci mere sa goro wala ngay mere sa njëkke. Nite leen. Xam nga dafa am jeeg joo xamante ni si dañoo def benn association. Tey ñu tas kër gi.
Dañoo def association.
Tey ñu tas kër gi.
Jeeg ji.
Waaw.
Yal nañ ci yàlla musal.
Yàlla nañ ci yàlla musal. Association boo xamante ni si tey ñu tas kër gi, li may wax ci internet laa koy waxee, xam nañ li may wax.
Waaye ay jéegu association tey ñu tas kër gi, maanaam tey ñu tas kër gi ci wan anam lañ koy tase?
Déglu ma rek ma décortiquer lu ko benn par benn. Liñ naan maa fekk la tubaab bëgg.
Maa fekke démb te ñeme maa jomb wax lu ma xamul.
Maa jomba wax lu ma xamul te damaa woor. Kon jomb naa wax lu ma xamul.
Maa la ko wax.
Association boo xamante ni si dañ naan tey ñu tas kër gi, jeeg gi fekk si waate, dañuy fekk jeeg ca biir kër ga ba pare bëgg a tas kër ga. Nañu muus te nite. Weeru koor dëgmal na, sa jëkkër jox na la nangam, jox ki nangam, yamale. Am na góor ñoo sax ñoo xam ne sax nag moom duñu yamale. Waaye yamale nag suñu boroom doo nga ko mën.
Wallaay dëgg la.
Keneen mënu ko. Am na góor ñoo xam duñu yamale. Am na góor ñoo xamante ni si dañuy yamale. Sa jëkkër jox na la 20 000 francs, jox kii 20 000 francs, nga lëkkaloog sa association tey ñu tas kër gi, ngeen def groupe WhatsApp. Di ko def natt. Keroog dama la ko wax ne la bu ci kenn du dugg ci natt yoo xamante ni si mënoo ko.
Maa la ko wax.
Ñi ngi ciy def natt nag.
Ginnaaw suba la koy te ñu taxawu la ciy bori nag.
Xoola.
Yàlla nañ ci yàlla musal.
Ñi ngi ciy def natt. Association tey ñu tas kër gi. Def ci ay natt. Booy indi xaalis bi, yow waxante nañoo ak yow ba pare, sa nawlee ngi ci biir kër gi. Te nee nañ dañoo bëggante. Ba nawle ba aye nga dikk di ko xollil wala nga koy waasal.
Te du dëgg ci yow.
Woo nit téléphone daan ni ko boo ñëwee pot de fleur ba ca sama néeg wala suufu kamot ba, xaalisa nga fa, jël ko boole ko ak loolu, dem jëndal ma ci ay bagage. Kooku bu tegg la 40 000 wala 50 000 francs, 60 000, ñoo xam. Sa jëkkër jox la 20 000 francs, jox sa nawle bi 20 000. Nga wëlbatiku, bu kooku ñëwee nga daal di ree, daal di ko xoolal, demal ci pot de fleur bi ci sama néeg wala ci suufu lal ba. Boo demee sama jëkkër teg na fa 65 000. Teg na fa 65 000, jëlal ma ko.
Kii nag maa ngi dégg mu naan 80 000 la koy lii, mais man awma loolu, 65 000 yooyu laa am, loolu la ma sama jëkkër jox, te loolu laa yem. Kekku ni dënn daal di taxaw. Waaye doon nit, xam nga toujours dama koy wax ne leen doon nit, nitee ku gën.
Dëgg la.
Kooku ni dënn daal di taxaw. Jiitu na fi. Chaque koor jëkkëram la mu am la koy jox, mu néew ak mu bari. Koor yàlla dogal na beneen jeeg fekk si na ko, waaye yëkkati na la mu am jox ko, yëkkati li mu amit jox kii, ñoom ñaar ñu yem. Kooku ne pat dem gis mag mu baax, wax ak moom. Ni ko sama jëkkër kat daf maa jox 4000, war a jox kee 4000, yëkkati 10,003 jox kee. Tey jii damaa bëgg a tas kër gi. Mu ne ko muusal, loolu mu la jox, dama nga jënd ci thermos bu yam, jënd ca karaaf bu yam, jënd ci say plate yu yam, defar. Ndax luy dëkk moo gën loo xamante ni si dañ koy def tey mu effacé wu Mu jeex tey.
Mu jeex tey. Dëgg la.
Xale bi ñëw ne pat war a ay yàqul kayam, doon aawo puuru këram, dem jënd la ko meer ba wax, ñëw toog. Moo aye tey ak suba. Lal na, defar na, tubaar fakàlla macha Allah, defar na ba mu baax. Li ko jëkkëram jox, jëkkëram lekk ba suur, gorom sant ko, gërëm ko. Waa kee aye na, wëlbatiku na moom teg plate yoo xam ne ak kaas yoo xam ne thermos yi, lu ne mu def ko. Lu ne lu ne lu ne ba pare lëkkaloo ak association boobu ma lay wax.
Ànd tas kër gi.
Ànd tas kër gi.
Yàlla nañ ci yàlla musal.
Yàlla nañ ci yàlla musal.
Yaay booy, yàlla nañ ci yàlla musal.
Ñooñu ànd ak moom ñëw di yebbi ay bagage di teg, di yebbi bagage di teg, di yebbi bagage di teg ba mu ay.
Yow mi ko amul sa fit dem.
Yow mi ko amul nga daal di toog ni pat. Ànd ak xol bu jeex, waaye ànd ak musaange. Liñ naan may gu njëkk, may gu dëkk ko gën.
Dëgg la.
Waaye def mu dëkk moo gën fuuf loo xam ne danga koy def tey mu effacé wu.
Koor ba koor boo ko defee kooru ren, kooru déwénati.
Koor ba koor. Bala nga koo defati yàllaa xam. Te yow dangaa ñëw pour tas kër gi. Xaritu jëkkër bu ne nga daal di koy woo, daani ko ñëwal nga ndogu si. Sama jëkkër moo ne naa la woo yee tey moom ñaari xaritu jëkkëram moo aye, damaa bëgg nag nga ñëw ñu toj kër gi. Nañ ko dëbb ba mu mokk mbax. 18 heures jot. Ku ne di woote, di woo sa jëkkër, naan ko booy ñoo ngi ñëw de, booy ñoo ngi ñëw. Mu naa ne waa lii lan moo xew? Booy ñoo ngi ñëw, booy ñoo ngi ñëw. Woo ca xarit ba mu gën a xaritool, daal di koy woo ni ko yow lan moo xew? Parce que man damaa gis ñëpp di ma woo naan ma ku raccroché rek sa morom woote. Mu ne ko ah madame, moom moo ne yow yaa ni yow yaa ñu invité tey ndogu. Mu ne ko dimbali ma ngir yàlla nga wax ñooñu ñëpp ñu toog, ndax kii dafa jóg pour tas sama kër.
Dëgg la.
Xoolal waa jooju.
Bu ko nangu.
Def na li muy def ni pat. Dressé na, def na yu baaxam, tubaar fakàlla macha Allah, teg saucisson, teg lépp. Mu ne ko kii dafa jóg pour tas sama kër. Ndax fekk naa fi ñaari xaritam yoo xamante ni si sax ñoom ñoo koy jàppale ci dressage ak ay affaire. Waaye kër goo xam ne yow yaa fa nekk ak sa wujj ak sa jëkkër ak sa goro, jar na woowi renfort.
Déedéet, mel ni kuy xeex, Rama.
Mel ni kuy xeex.
Dafa am loo xamante ni dafa xew ci réew mi. Jéeg ji léegi dañoo jël terme damay dëbb réew mi ba mu mel ni suul ak bëgg.
Foofu
Bàyyi leen réew mi ngeen di dëbb ba mel ni suul ak bëgg, wala damay dëbb kër gi ba mel ni suul ak bëgg.
Ba mokk rumbax.
Weeru koor gi paase nga ne weeru koor gii dëbb naa kër gi ba mokk, koor dootul amati. Rama, jeeg dafa am ñaari façon.
Waaye fu mu mujje? Xam nga jeeg ba fu mu mujje? Gannaaw ba mu defee loolu lépp ba pare, jëkkër ja woo ka mu war a waxal, ñu woo ñépp ni leen kum ci woo bu ko kenn jël. Dimbali leen ma ngir yàlla ngeen toog, dinaa leen invité yéen ñëpp, waaye du doon tey.
Maa la ko wax.
Ñu def seeni dressage, def lépp, ñëw toog.
Jëkkër ja daa am fulla.
Jëkkër ji ñëw toog, mu lalal ko, def yëpp, ndaw sa génn moom it lal ak ay njabootam toog. Ba mu lalee ak njabootam toog ba pare, ku ne mu woo la téléphone: waa chéri, kum ci woo du la jot, du la jot, kum ci woo du la jot, kum ci woo du la jot. Sañ sa ba mel ni per, xarit ya sañ sa ba mel ni per. Ba waxtu wi jot, mu dugg ci biir néeg di woote, ku mu woo du la jot, ku mu woo du la jot. Yaakaaroon ne oto yi dañuy gaare.
Maa la ko wax.
Te oto jëkkëram dong nga gaare. Waa kooku pertul.
Ak a perte la mu yaakaaram tas la.
Yaakaaram tas na.
La mu bëggoon yàlla dogalu ko, sotti ko.
Yaakaaram dafa tas. Jëkkër jën ni ca tonnet la mu dressé la mu def lépp. Jëkkër ji ni ko defaram diwal ma ci ton boobu. Moom ton ak mayonnaise rek laa bëgg de.
Di ko sofantal.
Waa sofental ko.
Dëgg la.
Reer pare daan ni ko xelal ma ci bisaab boobu rek ma naan. Jus la muy bari lépp, jëkkër ji xamul nu mu mel.
Dëgg la, parce que yooyu sax.
Ndax dafa jóg pour tas kër gi. Gis nga jéggi nañu nite te nañu muus.
Muus.
Yéen a ngi yëkkati seen alal di dolli, d'accord.
Ndax bëgg naa ko. Nee naa la jeeg bu ne yaa xam na ngay toje sa bopp ci nax. Waaye ngal la, waaye bu dee da ngeen a dëkk bokk benn kër.
Na rafet.
Na rafet. Yow sa jëkkër dalaa ber. Man sama jëkkër damaa ber. Waaye li ngay def man bëgguma koo xam. Waaye li may def it dana la ump.
Dëgg la.
Danaa def ba mu baax. Waaye bu dee da ngeen a dëkk, weeru koor yàggul. Lal yéen ñëpp ngeen bokkandoo. Lekk, naan, bu Kaf fooree, ziyaarante, baalonte ak wàññiwul dara.
kaf foore.
Jeeg jaa ngi toj kër yi.
Kër yi, Rama, dama laa wax léegi ni la ñaari façon jeeg dafa am. Dafa am jeeg joo xamante ni seeni xol dafa rëy.
Waaw.
Dañuy bëgg buñ leen joxee dépense ñuy dolli.
Ñu dolli.
Di def ba mu baax, loolu seen jikko la, naturel.
Mais looloo baax sax.
Mais dafa am jeeg joo xamante ni danoo nay. Boo leen joxee dépense ca la ñuy yem.
Ngott.
Ngott. Léegi nag loolu bokkul ak concurrent. Dafa am ñoo xam ne ay tap lañ, jeeg yoo xam ne seen xol moo rëy.
Xol mooy riche.
Dañoo bëgg di defar ba mu baax, nit ñi di ndogu, seen xol di neex. Am na jeeg yoo xam ne bu ñu toggee ba mu neex sax duñu lekk. Seen xol day sedd, na ñëpp lekk rek, ñëpp yëg ci seen bopp, ñëpp suur, dafay am. Ba teyit Rama, ndogu yi, beru yi, kër yi, bu heure ndogu jotee, jeeg bi beru na togg soosam, jeeg bee beru defar toowam, jeeg bi beru defar ay fromage am ak yooyu. Man nawuma loolu. Bàyyi leen kër yi ngeen xaaj ci koor gi. Bu ndogu jotee génne leen seen basangu famille.
Mën naa ñàkk de.
Lal ci ëtt bi. Napp yi na doon benn. Torson yi na doon benn. Ku aye génneel sa napp lal. Teg lépp li ngeen di ndogoo, yéen ñëpp ngeen bokk ko. Day tax seeni doom dañuy juboo. Yéen jéeg ji day tax da ngeen di nekk benn. Am na ñoo xamante ni sax seen wujju day aye, ka ca des mooy ñëw ci waañ bi jàppale la, xentale la bisaab, defar la soos, defar la yépp teg. Bu ko defee seen jëkkër day bég. Rama, li ma gën a ñaawlu ci weeru koor gi mooy jeeg bu nekk da ngay fatu sa néeg, ber sa togg, ber say doom. Nañu bàyyi loolu.
Xam nga Xam nga lu gën a bon. Sukk duma tere yóbbu samay oom. Di def tanaan moo damay def rek. Waaye xam nga ne mos dëgg la, ñu daan la dëgg la de. Sukk du la tere yóbbu say oom. Sukk du la tere yóbbu say oom. Dégg nañu baat ba.
Waaye jëfewuñ ko.
Est-ce que dégg nañu baat ba? Sukk du la tere yóbbu say oom.
Yóbbu say oom.
Damay def rek. Faire semblant nit ñi gis. Mais man li ma jàpp xam naa ko. Moo koor gi de moom ñun de mën nañuy boole, mën nañuy def lépp de, mën nañuy kii. Mais yow la ngay def ca sa mburu, wala la ngay def ca sa mburu doom, wala la ngay def ca mburu kii du bokk ak mburu mi. Te lépp benn la.
Lépp benn la.
Lépp benn la. Yow yaa jóg ni sukk duma tere yóbbu samay oom. Non, naa nañ ànd rek, koor gi dong la yàggul. Koor gi kese la yàggul, mais yemaleel. Yemaleel doomi kii ak sama doom. Yemaleel jëkkëri kii ak jëkkër, ndax peccorgo yi sax ñoo gën a wujje ñi nga xamante ni si ñoo bokk ndey ak baay.
Gën a yées peccargo yi.
Ñoom ñoo gën di wujje.
Ndax nee naa peccargo yow bokkook diw jëkkër, seen jëkkër yee bokk ndey ak baay. Lan ngeen dem bay uti ba ci wujje ba ci weeru koor? Rama, da ngay gis ndogu jot, wujju di sànni moroomu wujjam palaat mbaa kuddu mbaa fourchette. Ndax ca taajin ba. Lal nga jël diwal sa jëkkër tey ñaawle. Di diwal sa goro di ñaawle waate, di ko wan ne ko man maa moomee ba. Li ma togg a baax, li nga toggu démb baaxul. Man mii lanu nopp. Man maay jeeg bi pare ne ci kër gi. Man maay jeeg bi nga xamante ni maay dallinkoor gi. Man lañ ko wayal. Pour lan?
Ba pare njëkk yi seytaane.
Njëkk yi ñu ngi toj kër yi, goro yi tamit Rama. Nañ bàyyi xel seeni jabari doom. Nee naa la yemaleel. Fi mu ne weeru koor bu jotee, aawo ba jënd na suukaru koor jox goro ba, goro ba day xëy jël téléphone ba estati ko. Kontaan naa, xaaroo ba koor gi dem 15 fan. Premier jour koor nga ma jox suukaru koor, yàlla na la yàlla fay. Di ko waxal loo xamante ni ka ca des amu ko, yaa ngi koy vexé te yëgoo ko. Loolu mooy indi diggante yu ñaawoo ak te dafa am ñoo xam dañoo mën a jàpp. Di nga def jeeg dara mu téye ko ci xolam, nga defe ne fàtte na ko, fekk fàttewu ko.
Fàtte fàtte lu rek, mais fàtte amul.
Ndax fi mu toll nii rek, kon niñ ko waxee, fàtte fàtteloo am, mais fàtte amul.
Fàtte amul.
Goro yi Maasale leen, yemale leen.
Lu baax ku la ko defal danga koy jàpp. Lu bon noonu.
Aawo ba sax mën naa ñëw ba ca yow di soog yow yaay, man de damaa bëgg a joxe sukkaru koor samay njëkke, waaye comme que sama goro nga, damay wax ak yow. Bu ko defee mu ne la ah, demal nga laaj sa nawle bee. Damaa bëgg loo leen di def na ngeen ko boole.
Daba yaa ngi dugg ci sukkaru koor.
Duma ci dugg sax, dama koy cof noonu. Mais ñëw àndandoo ñëw toj kër gi ci la ñuy wax. Àndandoo ñëw tas kër gi. Rama, kër gi boo ko tasee, La metti ci yow lay këppu, ndax nee naa la weer wi weeru ngëneel la. Weer wi weeru yërmande la. Weer wi loo jëf ci benn ñu fay la ko fukk. Kon na jëf ji rafet. Na jëf ji rafet, waaye nekk ci biir kër gi ba pare ni kër gi damaa bëgg tey mu tàkk. Nee naa la jeeg bu xolam rëy.
Surtout weeru koor Weeru promotion nga war a njëkkante.
Nga war a njëkkante.
Jaamu Yàlla.
Jaamu Yàlla, ndax dama di am na ñoo xamante ni dañuy liggéey. Weeru koor rek lañ mën a am pour marquer seeni empreinte ñoom it. Weeru koor lañ mën a am pour jël njël togg. Am na ñoo xam ne ñu ngi ci biir néegu sëy yi di sëy, mais weeru koor Ci la ñuy jël congé pour togg.
Dañuy jël congé ci koor gi.
Kooku day ñëw ak xolam. Yow mi nga xamante ni yaay togg bu dul weeru koor, bul ci gis sa bopp. Xamal ni kooku day ñëw togg ngir moom gëj naa togg, ngir bégal waa kër gi. Moom it ñu xam ni kat kii da daan liggéey, mais bi koor gi jotee jël na congé, day ñëw pour togg. Jigéen ñi tamit, Rama, nañuy muñalante te bañ ñaaw njort. Lu nit def nga ni kii man la def. Lu nit def nga ni kii man lay concurrence, lu nit def nga ni kii man lay tooñ. Jeeg ji tamit nañuy rëy xol. Sa jëkkër bu la joxee benn, teg ci ñaar boo ko amee. Def ba mu baax. Booy kujje da ngay kujje lu baax. Waaye kenn du kujje lu bon. Bàyyi ñaaw njortu, bàyyi gaaw a gis sa bopp. Defar 10 jus ak 8, benn jus bu neex ta bari da koo gën.
Fuuf.
Rama.
Ndax kenn mënta cof fii, cof fii, cof fële.
Déedéet.
Li foofu nga kii, foofu laay duggee. Jeeg bi nga xamante ne si dafay liggéey, weer jot, weeru koor, mu jël congé pour bëgg moom it marqué empreinte am ci biir kër gi. Nga lawaay na ko def. Booleeg pat. Nga lawaay na ko def te àndandoog jeeg ja nga xam ne ñoo doon togg un an. Gis nga 11 mois du benn weer. Yow benn weer rek nga jël engagé wu ni da ngay togg te dañu lay jàppale ba mu neex, ndax jeeg bu fa nekk doon yàcc ni yasar. Waaye bul jàpp ni parce que dafa am jeeg joo xamante ni si dañuy jël koor gi, yii koor gi moom maay togg moom, ndax li ma bëgg a lekk ma lekk ko, sama jëkkër li mu bëgg a lekk ma lekk ko, ndax togg yu bon yi di ñu bëgg a rey. Bu ko defee goro ba favoriser la ci loolu.
Ak njëkk.
Njëkk la favoriser la ci loolu.
Nga defe ne
ñu naan yii chaque koor moom daba ceena dongoy togg, daba ceena moom toggam moom, yii koor gi ñoo la ko ñaan nag. Defal na nga defoon daaw rek.
Toggaat.
Jëlaat ko toggaat.
Kenn duñu rey togg bon.
Ndax fi mu ne Kenn duñu rey togg bon, kenn duñu rey ceeb bu tooy, kenn duñu rey ceeb bu saf xorom. Kii mi ngi jóg ngir def, ndax 11 mois ay nawleem ñoo doon togg. Benn weer mu jóg daan ne xaaral ma jaamu ci Yàlla, profito ci weer wi pour wan ne leen ni man it jigéen la, mënuma ca bureau ba kese, mën naa togg, mën naa fii, mën naa fii. Waaye ngal la, waaye yow mi ci biir kër gi, bul ko jàppee ni kii kat dafa jóg pour bëmax ñii. Moom mooy togg lu baax, moo yor xaalis, mooy defar ay monsieur yu baax, di def ay suppu xariraam yu baax. Ndax am na ci jeeg joo xamante ne si dañuy profité ci weeru koor gi, te koor dinañ ci ñëw, dinañ ci ñëw ut ci invité balaa koor gee jeex.
Incha Allah.
Koor, kenn ku ci nekk ak li nga war a lekk, kenn ku ci nekk ak li sa estomac Attan.
attan. Léeg-léeg Bu nee naa la koor sax, Rama, la jàngoro yi di génn.
Dégg nga?
Léeg-léeg nit woor ba ngoon jot lekk loo xamante ni bu tëddee du nelaw.
Du nelaw ba bët set.
Ndax heure bi dafa gàtt. Ndax guddi gi Day bëgg mu génnaat.
Day bëgg day bëgg mu génnaat.
Te ndax wari gi yaramam moo ko ko mayul. Rama, nañ bàyyiwaat xel bu baax a baax a baax a baax a baax ci li nga wax léegi. Nee naa la bu fekkente ne yow jeeg bi nga xam ne da ngay liggéey, weeru koor da ngay jël congé, mais congé bi ngay jël dañ la ciy fayaale sa xaalis nga dem ak moom. Jeeg bee amu ko.
Boo rek la nga denc.
Booleeg yow la nga denc, nga génne lépp takk sa tablier ni damay dressel samay goro ak samay njëkke. Naam, baax na. Dressel say goro, dressel sa njëkke ba mu neex.
Sa jëkkër na kontaan, amul problème.
Waaye sa jëkkër na kontaan, waaye bul ci jublu ñaawle.
Ñaawle.
Bul ci jublu damaa am doole, man maa mën. Bul ci jublu tey rek la waa kër gi di lekk lu neex, lekk ñu woon lu neex. Ñi nga xamante ni tamit dañoo ne ci biir kër yi di togg lu bon, nga la waay ngeen changé. Ndaxte nag am na jeeg joo xamante ni, Rama, dangay xam ne sax sa goro bëggul bineegar, nga ne naa ko yokk pour di ko naqaral.
Te bëggul Bëggul yaasa, nga ne yaasa laay togg ci weeru koor gi, yaasa yaboy.
Jeeg joo xam ne dañoo bon. Laay togg ci weeru koor gi, dëgg la.
Maa gis jeeg bu ko def.
Am na ñoo xamante ni nii chaque jour du ñu changé plat bi nga xam ne moom la ñuy def ci seeni mburu. Rama, nee naa la am na ñoo xam ne dañoo simple seen àdduna. Alaaw malaka sumtu ji buñ ko déggee jël nañ seen tàndarma sex, naan seen tuuti tee. Mburu sax mën nañ caa bañ a yaar, dañ naan la rek reer bi ñu reer reer ba suur.
Rama, ñi nga xamante ni Yàlla da leen a mën a gan aka ñoo dal ta tey. Ñi nga xamante ni nii dañuy cofaatu di foraatu.
Suñu classe gi.
Suñu classe gi, ñooñu ñooy bëgg lu ne ñu gagale koo gagalee gagalee gagale. Te yow loolu yaa ngi koy def, waaye am na ku nekk ci sa côté koo xam ne soxla na ko. Yàlla mayu ko Ak lu mu mën a ndogoo.
Surtout loolu.
Ndogu yi ngeen di jël di ko dajale ci biir kër yi, di ko dressé.
Surtout loolu. Ak di bu ñu paree di ko betti.
Boo leen paree di ko betti, am na ki nga dendal muy sa dëkkandoo naam, muy ki nga xamante ni yéen a jëlloo, wala ki nga xamante ni kat moo topp ci yow, amu ko. Amul lu mu ndogoo. Ñuy bàyyi ci loolu xel. Sànq yaa ngi ma naan Raba suukaru koor, kooku beneen émission la, beneen thème yaay. Ñu dugg ci. Mais boo duggee ci koor tudd jeeg ji rek, foofu soo koy laal sax doo ko tey.
Doo ko tey.
Ndax jeeg ji am nañu défaut. Goro yi nañu bàyyi tamit nekk nitu intérêt. Koor jot na, sama goro bi kat joxuma, dem na ba ci Rama, yàlla na ma Yàlla baal, sa doom ju góor takkagul jabar, coroom ya ci biti muy gelam yi.
Indi la suukar.
Indi la suukaru koor.
Ngay tendance jeeg bi ci biir kër gi.
Ngay xas jeeg bi ci biir kër gi naan sama doom ji gelam bee ma indil suukaru koor si. Xale yi tamit Rama am nañu fit.
Weesu nañ ko.
Damay doxaananteeg yow dong. Waaye suukaru koor gi da nga koy indi ci kër gi di ko yebbi mel ni yaa ngi sëy. Waa te nga koo jox sa ndey.
Waaye yow ba
wala nga jox ko sa rakku yaay joo xam ne soxla na ko Rama.
Ba àddinay baax sax xale yi daawuñu xam seen kër waay. Waaye léegi àddinaa yàqu.
Àddinaa yàqu. Wala kat
Pañe yaa ngi toj, pañe yi xanaa xamoon ne jànk jee koy gën a jënd.
Jànk jee ko jënd di ko jox jeeg, di ko jox Yoo xam ne takkaguñ leen, yow neewaguñ leen mariage bi tey la.
Di ko jox seeni goro.
Neewuñ leen ñëw leen ngeen sëy sëy bi. Yow doxaanante rek, xaaral damay jënd peñe ndogu ñëw jox ko sama goro bi. Wala nga ni sa boor sa kalay doxaan. Suba seen kër laay ndogoo.
Waaw.
Nga ñëw indaale sa peñe ndogu, indaale say val, indaale say xartum, nee nga yii yaay la ngaa séddale ba toog, yaa am fit, yaa ñeme. yow xale bi koy def.
Yaa am fit moos. Xale bi koy def.
Nee naa la xale day toog ca wetu ndeyam, loolu ngay jël di ko yóbbul yaayu jàmbur, nga la waa jox ko sa ndey mu ñaanal la. Bu dee si jaada kurus ba ngay jox sa gel sa farwa baayam, jox ko sa baay mu ñaanal la.
Dëgg-dëgg.
Rama, mooy muus gi ngay wax léegi rek, na jéeg ji muus. Waaye gone yi na ngeen muus. Mën ngaa jël teraanga yóbbu ko di meer ba jël ko ba pare nga dem mu ne doomam kii ku am fit la. Teraanga ji mu ma indil pour lan? Kenn da koo takkagum wala kenn da koo déggagum diggu takk.
Doo ko takk.
Loolu yépp di am ci weeru koor Rama, ñu bàyyi ci xel bu baax a baax te rafetal dëkkin yi. Rafetal leen diggante yi. Sa wujju ak sa wujju peccar go, yéen ñëpp seen diggante nga la waaye na rafet.
Na rafet.
Koor gi ngëneel la.
Na rafet.
Fexeel ba bu ci def sa nawle lenn lu ko naqari loo xam ne bu déwén ji di ñëwaat, weneen koor bi buy ñëwaat, xelam di ci dem. Mu naan man mii kat naa teel a préparé sama bopp ndax daaw lañ ma defoon mu indi noonoo ak soosa lay xol.
Daaw dañ maa humilier. Bu ko defee moom mu daal di jóg ak mu jóg.
Tey damay jóg ak sama force.
Mu jóg ak dooleem. Bu jógee ak dooleem, fekk yow la nga mënoon daaw mënoo ko. Parce que am na jeeg ju bari yoo xamante ni si commencement la ñu am. Lépp lu ñu defoon daaw rek defuñu ko ren.
Bëreet la ñu am waaye amuñu ndaat saay.
Bëreet la ñu am. Liñ naan song songum gaynde ak muus.
Muus dëgg la.
Daf ma koo jaral. Daaw dama dëbb kër gi ba mokk, lu ne laa fi def. Waaye diiru bi ma fi sëy sëy diggante daaw ak ren lu ne wan nañ ma ko. Te bëñ ak làmmiñ ñoo dëkk.
Ñoo dëkk.
Yaa ngi doog a ñëw ci biir kër gi. Dangay doog a sëy si. Way laa sëy sëy goo dañ laa àbb rek pour nga ñëw woor si. Nga ñëw li nga mën ak li nga mënul yëpp nga def ko. Booleeg sa jom ak sa ngor. Booleeg woor. Doon xale. Ñëw ci kër goo xamante ni si bokku leen ay idée. Bokku leen yar. Seen jikko ak sa jikko bokkul.
Bokkul.
Waaye nga supporter lépp daan ni ax naa toog rek amul benn problème. Da nga koy supporter. Yow xale bi doog a sëy si ci biir kër gi. Daan ni damay def. Lu ma mën dama koy def. Jéeg bi ci kër gi daal dinaa ko humilier. Humilier jéeg boobu ci biir kër gi. Yàlla dogal koor gi paase nga ñibbi. Balaa tabaski ñu ne dañ lay muur nga sëy si. Boo sëy see bëñ ak làmmiñ ñoo dëkk.
Wallaay dëgg.
Segam sa yaay ji nga ji la sukk jur. Ngay dajeel ci biir kër. Léeg-léeg ngeen fenkoo yow ak sa ndey, yow ak sa baay, yow ak mag ji nga bokkal ndey ak baay, yow ak rakk ak dëkkandoog ñépp, rawatina ñi nga xamante ni si dangaa yaru ñëw, dangaa juddu ba toll ni nga toll.
Waxuma la keneen.
Ñu juddu ba toll ni ñu toll, xamuñu la woon, xamoo leen woon, nga ñëw sëy si ci biir kër gi. Nga muñal leen ko ba ñëw ci biir kër gi nag toog. Yii di moom doo duma ko nangu moom, wax dëgg yàlla. Sama verre yi fu ñu xiiree rek ñëw jël samay kaas, fu ñu xiiree rek ñëw jël jeeg gi moom amul nangam amul li.
Jeeg ji
Sama njëkkee bee nga xamante ni sii nag moom. Te njëkke loolu yow bi ñu la àbbee weeru kooru daaw. Nga ñëw yaa daan jël palaat teg ci defar ba mu baax. Ni ko dinaa la ko indi sa néeg, xaaral ma indi la sa ndogu. Ñëw indil ko ko ci biir néegam.
Maa la ko wax.
Déwén jot Fekk nga sëy si, yaa ngi ci biir kër gi, yaa dangaa ëmb wala dangaa yor doom ju ndaw, wala Yàlla dogal na amoo sax doom wala ëmbuloo, nga nekk ci biir kër gi. Daan ni li ma leen defaloon daaw, bu dee moom la ñu xalaat ren ci man, ñu dee, ndax ñi jaruñu ko.
Jaruñu ko, dëgg la.
Bu ko defee jeeg ba nga xamante ni si danga ko fekkoon ci biir kër gi, humilier ko, jeeg boobu toog ne
pat. Li nga naan pat ak a bon ci bët ta baax ci jeeg, Rama.
Xoola, waaye jeeg boobu yow du la ree.
Maa la wax loolu.
Dalay ree.
Rama, xanaa xamoo ne jeeg ji ñëw di woor si.
Waaw.
Bu ñu paree ñibbi, ñu ngi toj kër yi.
Bu baax.
Jeeg ji woor si.
Du looloo tax ma ne la groupe
Yàlla nañu Yàlla defal jàmm ci jeeg ji woor si, dañuy ñëw rajaxa kër ga, toj ko ba pare ñibbi. Duñu sëy seegum te xamuñ ni am na ñoo xamante ni dañoo mën gan waaye ak a ñoo tële dëkk.
Waaw.
Nañ ci bàyyi xel bu baax a baax.
Ak njëkk yi yenni gan.
Waaw.
Dañuy yenni gan. Xam nga waxoon naa ko fi ne la lëñ mbëj sa peñe.
Waaw. Xool.
Ba nga dem, boo demee ñu ne ii yow kay moom dañoo bëgg nga gaaw ñëw, ii li nga doon togg ci koor gi.
Musuñu koo lekk.
Boobu ba tey ñu ngi koy tàqamti ko. Boobu ba tey mësuñu koo lekk.
Njëkk yi ñoom
suñu jeeg bi nag ba nga ñibbee ba tey daf ñoo mere.
Nañ ñekke noonu.
Moo tax yow damaa bëgg nga gaaw ñëw sëy si. Boo sëy see ñu làng def suñuy affaire, gis nga kii indi mooy yóbbu.
Maa la ko wax.
Nite leen te ngeen muus.
Te ngeen muus.
Te yéen ñi nga xamante ni si yéen yéenay nekk ci biir kër yi, ngeen jéem a jàmmoo. Di nga njëkke yooyu dañuy sëyi.
Maa la ko wax.
Ku ci sëyi boo deful naka su dul noonu da ngay dikkaat. Fexe leen ba bu ñu dikkaatee bu ñu leen jaxase te bu ñu leen yàq. Yaay ji ci biir kër gi nag moom mag la rek. Jàppaleen ko rek ne seen yaay. Waaye njëkke yi bu ñu leen jaxase.
Rama, dinañ ñëw ci njëkke yi nga xamante ni sëyiwuñu, yaacewu, ñu ngi ci kër gi ak seeni doom, seeni jabar di togg ndogu, di ko taaj, ñu ciy tibb di ci jox seeni jëkkër, di ciy tibb di ci ber di ko dugal seeni néeg ba pare di xas jeeg ba.
Di xas jeeg ba.
Loolu yaay dinañ ci xaabaabal beneen yoon, xam naa incha Allah. Suñu waxtu nag dafa mel ni daf ñoo dab.
Incha Allah.
Dama lay bàyyi rek sama yaay nga daal di tàggatoog mbokk internet yi ñu doon seetaan.
Waa, di santati ñëpp rek, di gërëmati ñëpp, di baaluwaat tamit ñëpp àq. Nee naa la bu ñuy commencé damay baalu àq, waaye bu ñuy jeexale damay, bu ñuy tëji damay baalu àq.
Macha Allah, sa defin la.
Ndax xam nga wax moom liñ naan yoo la ci biir gémmiñ, waaye bu génnee mooy ëpp ñay.
Wallaay dëgg la.
Te dangay wax rek, mais doo xam sax li ngay wax. Kon di baaluwaat ñëpp àq, di joxewaat di daje macha Allah ba beneen émission ci kàttanu Yàlla. Waaye di sant bu baax ay sërësool, sama jeeg boobu, jeegu Canada. Macha Allah.
Ak a gën, ak a gën ci yow.
Borom iPhone 11 ci man, borom 100 000 ci man, borom 40 000 ci man.
Macha Allah.
Borom 300 000 ci man.
Ba pare nopp sa càmmiñ lool te yéene ko.
Tubaar fakàlla Nopp sama càmmiñ yéene ko. Xam nga lu ma neex ci moom?
Macha Allah.
Dafa ràññee.
Macha Allah.
Jeeg bu ràññee la. Dafa ñëw, kooku dafa ñëw marqué empreinte am. Du xaalis bi de, ndax ba may xamante ak moom 7 ans ci ren. Mi ngi doog a sëy.
Macha
Tubaar fakàlla macha Allah, ak sama frère. Waaye xam nga lan la, dafa ràññee. Dafa ñëw boole.
Tànnul sax daa xam ki ci bokk mu boole ko ci.
Merci beaucoup. Boole ñëw nag def ne jeeg jamu fekk ca biir kër ga.
Macha Allah.
Jeeg jañu fekk ca biir kër ga doon jeeg ju joo xamante ni si macha Allah, boo leen gisee jongama lool, doo néeg a tibbul tàng teg ko ci seen loxo ndax jongama. Ñu mën a am milliardaire, mën a am millionnaire, waaye ñu daan ni duñu sëy fenn, fii la ñuy sëy ci ngéyeen.
Macha Allah. Ngéyee na leen sax.
Kon yal na seen jàmm yàgg. Yéen tamit maa ngi leen di ziyaara, di leen baalu àq te di leen baal.
Amiin, allahumma
Waaye ay soro sol borom vax bu baax bi, tubaar fakkaala macha Allah, ku gis nen kat danga naan neneen.
Macha Allah. Maa la wax lool tey moom moomee baax tubaarkàlla, ku def lu baax dañ la koy waxal.
Sant naa ñëpp, gërëm naa ñëpp. Macha Allah.
Rawatina nag nga defal ko sama yaay ji nga xamante ni tubaarkàlla, nee naa la am na yar, am na teggin, ba pare baax, respecté ay nawleem, respecté boppam, respecté ba man mi nga xamante ni dañuy bokk ci plateau bi saa su nekk. Nee naa la ak koor gi chaque jour ak thème yu bees, chaque jour ak dégg-dégg yu bees yoo xamante ni mi ngi ci biir kër yi, jéeg ji di ko jooy, waaye ñun ñii, man ak sama yaay docteuru jéeg ji, ñu leen koy génneel teg leen ci table ji. Nee naa leen wax ji bu jubee Yàlla suñu borom rek a mën a jubal, waaye bu dëngee suñu matadi la. Kon Yàlla nañu Yàlla defal jàmm. Di nuyuwaat bu baax a baax a baax borom kër gi Pape Ngagne Ndiaye, di ko ñaanal mu gudd fan lool, Yàlla defal ko jàmm ak tawfiix ak sutura. Di ñaanal madame Ndiaye, Yàlla na Yàlla guddal fanam, ndax nee naa saa su nekk rek mi ngi xool lii jëmale kër gi kanam mu di ko def. Saa su nekk mi ngi téye ay employé, macha Allah, boole ko jël teraangaam di ko bokk ak ñun. Kon Yàlla na ko Yàlla defal jàmm. Di nuyu nag, nee naa la ba tey ki nga xamante ne mooy Fama Bey, doomu soxna Ayda Saliou. Maa ngi lay nuyu bu baax a baax, di nuyu soxna Ayda moom Serigne Saliou, di ko ziyaar ci koor gi, di la wax ni yaay booy jërëjëfati, ndax saa su nekk rek yaa ngi def social te sa doom jooju di Fama Ndoye yàqalu la ci dara. Maa ngi lay ñaanal gudd fan ak wér-gu-yaram. Nee naa la képp ku lay bàkk rek da lay bàkk ci Serigne Saliou wala ci Serigne Saliou, ndax Serigne Saliou rek nga gëm, moom nga doyloo. Lam daan def ci donga ya yaa ngi koy matale ba mu mat sëkk, lam Daan def ci daara yi, yaa ngi koy matale ba mu mat sëkk. Sama yaay Aïda Saliou, yàlla na Yàlla guddal sa fan, ndax nee naa la bëgg Serigne Saliou rek dafa doy sëkk, waaye danga ko bëgg ba pare di def ay jëfinam. Kon yàlla na Yàlla guddal sa fan, wéral say cër, bàyyi la ci réew mi nag. Yaayu Waly Seck, ah waaye yaayu ñaari faama yi, di nuyu Waly Faama Fay bu baax a baax a baax. Maa ngi lay nuyu jeeg feem fee ci RDV, borom pirxa, nee naa la borom mbubb yu riis ci ñun, ah borom cheveux yu baax yi ci ñun. Faama Fay, yàlla na la Yàlla defal jàmm. Yaa baax, yaa ñàkk ñaan, yaa bëgg sa nawle, yaa bëgg képp koo xamante ni rek yaa ngi ci média. Fama Faye, da ngay jël sa alal di ko teral, boole kook baax, rafet xol, bëgg ma lool ba bëggaale sama yaay dama docteur Jeeg ji neex a fekk këram. Fama Faye, maa ngi lay ziar bu baax a baax, di la nuyu, waaye di nuyu képp koo xam ne rek yaa ngi di doon seetaan ci émission bi. Nee naa la nag dee leen capté saa su nekk maag Rama docteur Jeeg yi ak thème yi ngeen soxla ñu di leen ko jox. Jërë ngeen jëf, beneen émission ak beneen thème. Ramadan Mubarak.